Internet di 5 TV alima sañu nopp ma dégtale li si yéenekaay yi. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un la ñu koy dooree, ndax daanaka yéenekaay yépp xëyandoo tey di ñu xibaar génnuk àdduna Papa Thione Seck. Le Soleil fësal ni rek artiste musicien bii di Thione Seck wuy ji na boroomam. Ba tey rek yéenekaay bi ñëw ak ñun si li nga xam ni mooy ay mbind yi mu jagleel parolier bu amul benn morom ci wàllu ko musique. Direct News di ko ca feeru, ndax fësal na ni monument ci wàllu musique moo dem ba faawu. Yéenekaay bi ne gannaaw bi ko Covid 19 bi yóbboo, moo ngi noppalu ca sëgu Yoof ya. L'Observateur teg ca ni Thione Seck gannaaw 44 at, moom njiital Ramdan bi fekk dina xaritam bii di Belay Jigal. Ba tey yéenekaay bi ñëw na rek si li nga xam ni mooy juróomi dat yoo xam ni yu am solo la ci carrière am. Tribune ne ñàkk bu rëy la ci réew mi ak ci li nga xam ni moo di wàllu ko aada. Ba tax yéenekaay bi ne au revoir Papa Thione. Bougane Gueye Dany ak Wally Seck nag ñoom ñoo ñàkk rek ku leen daan xelal. Laas dolli ci ni musique bi moo ñàkk parolier wam ak faatuk Thione Seck ci 66 at. Vox Populi ne Papa Thione jàngalekat ba rek moom moo dem gannaaw feebar bu gàtt bi nga xam ne moom moo ko tëraloon. Le Mandat ñëw ak ñun ci seede yu bari yi nga xam ni moom la ñu jëmale rek ci jëmmam. Macky Sall ci Direct News ne Thione nekkoon na rek koo xam ni ku ràññeeku la ci génération wam. Baba Maal teg ca ni moom Thione Seck moo ko jàngal li nga xam ni moo di musique moderne. Coumba Gawlo Seck ci Tribune yéenekaay ne ay mélodie yu Papa Thione dina wëy rek di ñu wéttali. Omar Pène ne nekkoon na nit ku baax te dëggu. Youssou Ndour ne am na rek lu ko metti torop. Ba tey rek moom Youssou Ndour ci Sud Quotidien nee na Thione Seck moo ko njëkk a wone foofee rek ca Sorano. DJ Awa di dolli ci ni réew mi ñoo ñàkk ci boppam ak musique africaine bi. Maître Ousmane Seye nekkoon avocat wam ci Libération yéenekaay nee na rek la ñu ko doon tuumaal ci mbirumu faux billet setal nañu ko ca depuis 4 fan ci weeru mars. Ba tax mu ni Thione Seck dem na ci xel mu dal. Ba tax Dakar Times ne àdduna bi du dara. 24 heures ne ak lu musique ci boppam ñoom ñoo ñàkk, ndax Papa Thione askanu jëriñ rek la fi bàyyi. CEDEAO itam, bu ñu sukkandikoo ci Vox Populi, ñoo ngi rafetlu rek ndono bi nga xam ni moom la fi bàyyi ci ginnaawam. Covid 19 boobu yóbbu ko nag moo ngi wéy rek di defi jéyee ci réew mi, ndax 24 heures xam ne na ni si diiru ko 2 fan faat na lu toll si 12 doomu aadama. Ñu jàll ci Le Soleil yéenekaay bi ne ngir jàppale rek ñi nga xam ne ñoo loru ci manifestation yi fi amoon, Serigne Mountakha Mbacké joxe na 50 million ci kopparu CFA. Walf Quotidien di ko dëggal, ndax fësal na ni xalif général des mourides joxe na 50 million ci kopparu CFA, jébbal ko rek njabootu ñi nga xam ni ñoo loru si yëngu-yëngu yi fi amoon ci ndorteelu mars bi. Waaye Sud Quotidien xam ne na ni Serigne Mountakha Mbacké wax na ak état bi ak ñooñu politique yi ngir rek ñu xoolaat seen doxalin. Ci Direct News mu xam le ni nañu bàyyi ñi nga xam ni dañu leen jàpp te politique rek a tax. Ba tey nag mu àtte ki nga xam ni moo di Ousmane Sonko ci ni mu gën a gaawee. Ba tax L'Observateur ne doxu tànk jàmm ak ndimbal bi nga xam ne moom la nekkee Serigne Mountakha, doxalinu papa askan wi yépp lay doxee. Enquête fësal ci xëtam bu njëkk ni Macky Sall ak ay ndawam diggante bi neexul dara. Ba tax yéenekaay bi ne ngir jeexal jafe-jafe yi am seen diggante dina jar enveloppe bu ëpp milliard. Maître Pape Samba Sow ci Laas yéenekaay àdduna ci coowal Sweet Beauté, mu xamle ni dalal na ki nga xam ni moo di Adji Sarr 15 fan laataa xew-xew yi di am. Ba tax rek ngir tontu ci plainte bi nga xam ni moom la ko maître Dior Diagne plainte woon. Bu ñu sukkandikoo ci L'Observateur, moom maître Samba Sow plainte na rek ki nga xam ni moo di maître Dior Diagne. Ci L'Observateur la ñuy des ngir jeexal. Yéenekaay bi ne 141e appel du Mahdi tey la ñu koy màggal, waaye mbas mi tax na rek ku nekk ci njabootu ko Seydina Limaamu Laay ak i taalibeem, ku ci nekk rek sa kër nga koy feetee. Fi la ñuy dar keppeli si yéenekaay yi. Ma delloo leen seeni nopp ba ëllëg incha Allah. Jërë ngeen jëf.